Tur yi ñu fay dégg bëri na trop. Xam nga, da ngay tourné ñun la Cheikh Ba Messi, xam nga, ay Youssou Diall, ay ñeneen ak ñeneen. Xam nga, bëgguma sax di lim ay tur quoi, bëgguma di wax ay tur, mais instant yii nii ñooñu ñoo fa fës, Seydou Gueye, keneen ak keneen. Xam nga li ma la wax. Mais tey Cheikh Ba benn, maa ngi jégalu, man personnellement xaw ma ko, mosuma ko xam. Xam nga li ma la wax, mosuma ko xam. Tey su ma ko xamee, li tax ma xam ko, gars yi ngay tourné foo tourné Messi, Messi nii dafa gaaw yi 100 000, 200 000, nee ni nana naa. Xam nga, baax na, dëgg la, ndax bu ñu la joxee 100 000, yow mën nga si faj benn soxla, bu ñu la joxee 200 000, mën nga si faj benn soxla. Xam nga li ma la, mais tey di faj ay soxla kenn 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 si biir Médina bi nii nii nii, fajul problème bi quoi. Gars yi, li ñu war a fexe mooy nan la ñuy fexee ba teg loo xamante ni dina jëriñ ñëpp, ku si ne di nga si mën a am, te bàyyi ay jël benn nit 100 000 wala groupe nit 200 000, ñu séddoo ko, ku nekk du sax, ku si nekk sax du am junni. Xam nga li ma la fajalu leen dara. Oui, mais comme ni ñu doon waxtaan noonu noonu, xam nga, tey fii àdduna bi toll nii ak li jot a xew nii nii, xam nga, xew Sénégal, xew feneen ak feneen, tey ñaaw na nit ñi di utiliser loolu noonu, xam nga, di si jéem a di ko politiquer wala di si jéem a wut tur wala, xam nga, di jéem a wut promo. Man daal xaw ma lan la quoi exactement, mais rafetlu wu ma ko quoi, ñaaw na trop. Waaw, lu tax man la ñaaw na, tey tollu ñu fu waay di politiquer. Xam nga ma la wax, tey dimbali nit ñi moo war gars yi. Ku ci Yàlla dimbali nga am loo dimbali nit ñi, xam nga, yow lii da nga si war a profité dimbali le max de nit possible yoo mën a dimbali, xam nga. Mais affaire bi ma woon noonu, xam nga, neexuma quoi, ay barigo si mbedd bi, xam nga, ay barigo pour lan? Pour nit ñi raxasu. Mën nañu raxasu seen kër, nit ñi seen kër yi am nañ ñu ñu raxasoo. Ku si amuloo raxasoo si kër, li gënoon rafet ay gel yeeg yooyu noonu, xam nga, wut ko si mën jox nga jox ko si, xam nga, yeneen genre affaire. Ba pare da ngay dimbali nit ñi pour ñu raxasu, xam nga, pour raxasu la, xam nga, pour lan. Mais dafa jar nga jël ay barigo bàyyi def si ay photo, xam nga, bàyyi loolu yabaate la quoi. Maa ngi jégalu bu wér, mais yabaate la quoi. Xam nga, yow tey ku ci Yàlla dimbali biir Sénégal, biir Ndakaaru, biir Médina bi ñu dëkk, ku ci Yàlla dimbali nga bëgg dimbali jaay, surtout li xew nii nii nii, xam nga li mën a bàyyi. Am na yeneen façon yu ñu ko mën a defee quoi, yu dul, xam nga, di ko jéem a def nii sax pour muy feeñ nii, xam nga, ay photo pour ñu xam ni diw ak diw mooy def lii. Déedéet, nañ def te Yàlla tax, te bàyyi ji def pour gis nit ñi di leen gis pour di leen xam, amul njëriñ. Loolu boo ko defee tamit doo am benn njëriñ, jëriñul kenn, jëriñu la yow mi ko def, jëriñul ñi ngi koy jox. Tey war na mën a gën a rafet daal. Waaw, te man, xam nga, am na loo xam ne dama koy méttilu quoi, dafa am loo xam ne dama koy méttilu. Tey maintenant bëri na ay nit ñoo xam ne Yàlla dimbali na leen, xam nga li ma la wax, ñi ngi macha Allah, seen situation nice, xam nga, bëri na si, am na ñu ñu xam, am na ñu ñu xamul, bëri nañ si. Ñoom ñëpp noonu noonu fu ñu tourné wax maintenant, xam nga, maintenant la ñuy ndamoo, maintenant, maintenant nii laa, xam nga, mais amul dara lu concret lu ñu def biir Médina quoi. Du dara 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 loo xam ne dafa concret, loo xam ne xam nga ni ñii ay doomu Médina yoo xamante ni fii lañ juddoo, Yàlla dimbalee leen ba ñu am. Xam nga li ma la wax, tey ñoom ñoo defal lii Médina, doo ko gis. Waaw, doo ko gis quoi. Léegi nag xaw ma, xëy na am na ñoo xam ne xëy na am na lu ñu fi tàmbale woon, mujjeewul sotti. Xam nga, je me rappelle Youssou Ndour yàgg na jokkoo bu ñuy jéem a samp jokkoo bi, affaire yooyu noonu, xam nga, finalement amul suite, parce que gars yi tamit benn instant neexu ñu dimbali. Loolu tamit dañ koy wax, gars yi tamit bu ñu leen di jéem a dimbali, dañ leen dimbali seen bopp, xam nga. Mais gars yi ñu leen di jéem a dimbali, am sa projet teg moo leen, gars yi dugal ko feneen, yooyu tamit am na, dëgg la. Mais ba léegi man damay blâmer gars yi quoi. Lu tax ma leen di blâmer? Ñoom tey bu fekkente ne tey Médina daf leen ñor, wala defaral Médina moo leen ñor, wala pour Médina, xam nga, am nu mu mel moo leen ñor, am nu mu war a mel boobu, defe naa ñoom, xam nga, bu si gars yi taxawoon dëgg, buñ ci farlu woon dëgg-dëgg, mën nañ def dara quoi. Parce que man gisuma lan moo tax tey nit ñi nga xamante ni ñëpp Yàlla dimbali na leen ñu dëkk si Médina ba am te ñëpp xam leen. Mënuma comprendre tey pourquoi ñoom mënuñu toog ñoom, xam nga, pour ñu dajee du problème, mën nañ dajee ñoom bu fekkente ne benn yéene la ñu am, mooy pour defaral Médina wala defaral waa Médina. Parce que tamit mbooloo mooy doole quoi, xam nga, ñaara mën kenn, ñett du bëre tamit. Ñoom bu ñu dajaloo woon toog ci benn table, teg projet bu fiable, xam nga, toog waxtaan si loolu, suñ ko proposé keneen ku dul monsieur le maire.
Da koy nangu bu ñu bëggee defal dara Médina. Alibi bi ñuy jël mooy waa ji maire Médina bi, xam nga, nekkul ak ñoom, bokkuñu, ànduñu. Mais si lan lañu àndul? Politiquement lañu àndul, si politique lañu àndul, bokkuñu parti politique, waaw. Mais defar Médina du politique, du politique a koy defar. Non, non, du politique moo koy defar, du ay politiciens ñoo koy defar. Defar Médina, doom Médina moo koy defar. Da ngay am yéene defar ko, defar ko te Yàlla rek tax, xaaru si leneen. Waaw, mais bu fekkee ne nag ciy xaar ay poste wala di si xaar ay leneen pour jëriñu, loolu defatoo te Yàlla tax, xam nga, da ngay def ngir leneen. Te instant yi nii man bokk ci si li ma gis, gars yi dañuy def ngir leneen, defuñu pour Yàlla tax, defuñu te Yàlla tax, defuñu lu Médina te Yàlla tax. Xam nga, dañuy def, ñu ngi def, ñu ngi dañu bëgg a am, dañu am envie defal Médina bi, xam nga, wala dafa am lu ñu bëgg a defal Médina bi. Xam nga, dëgg la nag, ñi ngi def de, waxuma ni defuñu de, ñi ngi def, parce que tey am na ay kër yoo bëri yoo xamante ne am na sax ñoo xam ne xëy na ñu ngi génn di leen saaga, xam nga, di wax naka su dul noonu, te boo deful nanga sa kër ñoo fay joxe lekk, xam nga, yooyu yëpp am na, dëgg la, yooyu yëpp baax na, bon, yooyu yëpp baax na. Mais man li may wax mooy ñu def benn affaire boo xam ne ñëpp a ciy yëg seen bopp. Maintenant ñëpp, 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 everybody, ñëpp yëg ci seen bopp. Man loolu laay wax, loolu laa gisagul, gisuguma ko, gisuguma si ñoom ku ko si def. So feebar bi am na, ku nekk ngi jéem a wut position, xam nga, ku nekk ngi gën a jéem a jege population bi si ay affaire. Bon, xaw ma nag nan la ko gars yi di gisee, nit ñi, xaw ma nan la ko gars yi di gisee, mais man li ma bëggoon man mooy nit ñi ñu def prise de conscience, xam ni gars yooyu noonu noonu di wut tur, di def soi-disant que dañuy dimbali gars yi maintenant, ñoom ñoo soxla gars yi, ñoom ñoo soxla waa Médina, ñoom ñoo soxla population bi foofu noonu. Population bi soxlawu leen, parce que population bi dañuy dund sans ñoom, li ñu bëgg am dañ koy am sans ñoom. Mais ñoom li ñu bëgg am, foog ñu am population, foog population bi ñëw conscience. Gars yi ñoom ñoo soxla, ñoom ñoo soxla nit ñi, ñoom ñoo soxla mbooloo, ñoom ñoo soxla mbooloo waa Médina, parce que xam nañ ne waa Médina ku ñu fal nga falu, aju ba ca kaw, kenn mënu si dara. Léegi ñoom ñoo soxla mbooloo boobu noonu. Man nag li may wax gars yi mooy gars yi waruñu nangu kenn yaakaar la yëpp la. Man dooma yaakaar yëpp ma mënul nekk. Xam nga li ma la mënoo yaakaar si gars yi ba pare yëpp leen. Waaw, loolu bàyyi, xam nga, insulte, saaga rawul loolu noonu quoi. Waaw, léegi gannaaw ba nag ñoom ñoo soxla gars yi, xam nga, di jéem a teg seen mind, xam nga, di jéem a politique ay action. Xam nga li ma la wax, gars yi tamit nañ teg seen mind. Gars yi dañu yeew, nañ teg seen mind. Gars yi dañu bëgg a dund nii, dañu bëgg a dunduloo. Xam nga, ñu duñu ay ngaaka yooyu noonu quoi. Tamit Médina lañ juddoo, Médina lañ yaroo, xam nga, foofu lañ màggee, foofu lañ xàmmee, xam nga, xam nañ lu bëri, xam nañ lépp sax daanaka yu noonu. Kon tey waruñu nangu benn grand, waruñu nangu kenn, amul grand Médina, amul grand feneen, amul grand keneen. Waruñu nangu kenn kuy ñëw di ñu use, utiliser ñu, xam nga, ci ay affaire yu ñàkk fayda, ci ay détails, pour après moom mu am loo xamante ni moom ci àdduna moom bis bu ko amee fàtte ñëpp, ñëpp lay fàtte, waa Médina, keneen ku dul waa Médina ñeen di fàtte. Waaw, gars yi instant yi nii ñu ci bëri prestige. Tey waaw, jàkka jee ngi noddu sax, seede Yàlla. Man tey li ma jaaxal mooy, par exemple, damay jël kaawu Cheikh Ba quoi, Messi, damay jël kaawu Cheikh Ba, mooy doon impôt et domaine, xaw ma instant yi fan la nekk, je sais plus, mais bu may mujjee jël information yi, moom mooy doon impôt et domaine. Mais moom li mu doon gérer noonu bàyyi moo ëpp solo bàyyi 15 maintenant, 17 maintenant, looloo leen ëpp solo bàyyi, moo leen ëpp solo, xam nga, moo cadre, xam nan laa ko mën a waxee, cadre professionnel même. Donc loolu moo ëpp, c'est plus avantageux que d'être maire de la Médina, tu vois. Léegi man li ma mënul comprendre, ban intérêt la waa ji am pour nekk maire Médina? C'est dans quel intérêt? Ban intérêt la si am? Loolu moo jaral laajte, parce que poste bu muy occupé, poste boobu noonu moo gën poste maire Médina. Pourquoi moom muy laajte maire Médina? Pourquoi? Une question à se poser man. Pourquoi? Pour defar Médina? Non, pour man, pour defar Médina, il a pas besoin d'être le maire de la Médina pour dimbali waa Médina. Non, non, fii gars yi fii dimbali seen waa gox bëri nañu lool lool, te duñu maire, duñu dara. Mën nga jël koñ bu ne, exemple bi gën a parfait, Sadio Mané du maire fenn.